Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi seetaan télé bi di IM Télé, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu borom Yàlla mu defal leen jàmm. Mbokk yi, duñu tàmbali sunu émission lu dul duñu ñaar, dañuy ñaanal borom télé bi di Moussa Sow, sama réalisateur, maa ngi koy nuyu. Coordinateur émission bi aussi ñoo ngi koy nuyu. Ki ngeen di seetaan muy wax di seen mbokk Oustaz Ibrahim Gueye, directeur centre Ruqya Kër Massar. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon ci émission bi jàll, toftal gi moo nekk nii. Seytaane dëgg la, dafa sob, waaye bariwul doole. Léegi-léeg nga dégg ko naan seytaan daa bari doole. Déedéet, bariwul benn doole, ndax Yàlla waxul loolu. Yàlla lu mu wax? Inna seytaana, inna kayda seytaane kaana daifa. Loolu la Yàlla wax. Sa pexe seytaane lu néew la. Donc seytaan dafa sob, dafa sob, dafa bëri affaire. Beneen bi mooy dafay yàgg, daa mën a naxe. Fi mu mën a jaar doomu aadama ba daaneel ko nag lu baree baree bare bari la, waaye tàqale ko ak yow moom jafewut. Lu ko tàqale ak yow moom jafewut, wax dëgg ak Yàlla. Fexe ba mucc ci moom moom jafewut, lu yomba yomb la. Li ñuy ñaanal ñëpp nag mooy ñu fexe ba saytaane bañ ñoo laal fenn. Te loolu li la koy may mooy lu ñu tuddee fagaru. Li la koy may mooy jàpp ci diine. Bu dee jigéen nga muur saw yaram, yaa ngi dégg, donc def say ñaani suba ak ñaani ngoon. Saytaane kenn du ko dàq ak ay ndombo yooyu takk ak wala yëf yëfaan yu mel noona, ndax loolu seeni yëf la, loolu seen yëf la, loolu ñoo la ko dàqale. Ah, xanaa nga yor ci lu ëpp doole ñoom lu ñu yor, nga yor ci lu ëpp doole ñoom lu ñu yor. Donc kon bu la seytaane daanelee, bu la seytaane daanelee, dugg sa yaram di la daaneel, da nga am doom joo xam ne bu demee école day daanu foofu, ñu woo la ñu la daanu na, nga yenu indi. Da ngaa am liggéeykat boo xam ne sa jëkkër wala sa soxna wala ku mën a ne, bu demee ci bërëbu liggéeykaay ba day crise, ñu yenu indi. Wala ci kër gi la ne day faral di daanu di daw, ñu koy jàppee que indeek yu mel noonu. Solution bi jafewut. Bi ci jiitu mooy dee ko mocc. Bu dee mënoo mocc, yóbbu ko ci centre yi mocckat yi ñu koy mocc, maanaam di jàng ci moom alquran. Émission bi def nañ fi ay démonstration mocc. Boo seetaanee émission yi di nga ko ci gis. Waaye tey dañ leen di expliquer ay solution yoo xamante ne nii c'est pratique, ay solution yoo xam ne bu fekkee amoo capacité jàng alquran ci ki feebar, jëlal lii ma lay expliquer. Dañuy njëkkee ci bii garab gi ñoo ngi koy tuddee sadd. Sadd lañ koy tuddee wala xeeñtu. Garab la boo xam ne garab bu efficace la pour toroxal jinne, pour toroxal seytaane. Te utilisation bi lu yomb la. Mën nga koo jëndal sa doom mu def ko ci saagam, mën nga koo jëndal wutal sa moo xam kuy daanu ci kër gi wala kuy képp kuy daanu rek, ku rab yi di daaneel daal. Léegi-léeg xam nga léegi jinne mën ngaa jël xale bi yóbbu ko ci fajukaay ba mun a tekk, bu ñibbee kër ga ne këlëb, ngay woo fajkat bi naan daanu na ci kër gi de, mu ngi daanu nangam, wala bu demee école daanoo ci école ba ñu indi ci kër gi. Tant que mu ngi ci kër gi du am benn problème, mais bu demee école rek daanu. Jëlal bii, boo ko jëlee xencu rek nii ci bakkan yi rek, mu jàll ci bopp bi, frappé jinne bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Même bu jamono bi mu daanoo, boo jëlee garab gi teg ko ci bakkan yi, fexe ba mu noyyi ko rek, day jóg, jinne bi daw, nit ki normal. Am na beneen utilisation: bu fekkee jinne bi dafa dëgër bopp, fexeel ba am ci garab gi, dugal sa baaraam, dindi ci garab gi, diwal côté yi, tàmp yi fii, diwal digg bopp bi, diwal suuf paxi bakkan bi, diwal ndigg li, diwal loos bi, diwal suufu tànk yi, dënn bi, parce que yooyu la jinne yi di attaqué. Yooyu boo ko diwee, feek garab gi mu ngi foofu fe, même bu sangoo garab gi dafay des, parce que garab gi xet bi dafa diis, du teel a dem, mais ne amul xet bu naqari. Soo ko diwee ci place yooyu, jinne bi du ko attaqué mukk ci àdduna. Te jinne Yàlla da koo bind ci gaaw fàtte. Bu attaqué wul quelques jours rek, après mën na bàyyi. Beneen bi ci des mooy bii. Bii aussi donc efficace na trop ci, mais bii base bi laaj lañ ko defaree. Laaj, xam ngeen ne laaj boobu xel bi dafa xaw a naqari tuuti. Mais bii souvent même ñiy daanu ay crise épilepsie, man dama leen koy jox mu leen di amal njëriñ. Mais bii moom da nga koy diwoo ci yaram bi yépp, loolu mooy problème bi. Donc sooy tëdd guddi à partir timis gee nga koy laal, huile la, laal ko ci yaram bi, bopp bi, yaram bi yépp. Ci kàttanu Yàlla jinne dootu la daaneel, dootu la daaneel. Am na aussi boo xam ne bii anti jinn lañ ko tuddee. Donc ñun ñoo ko defar, anti jinn à base de eau coranisée. Dañoo jël ay versets yi nga xam ne versets yooyu dafay toroxal seytaane, dafay lakk jinne bi. Souvent nga gis nit ki ñu tiim ko di ko jàng, di jàng ci moom alquran, jinne bi di tëb, di dalaka, di supp jalañ, lu ne mu dugg ci, parce que verset yi ñuy jàng moo koy attaqué.
Alors que verset yooyu la ñu réussir def ci eau coranisée mu nekk nii. Donc bii nit ki da koy utiliser, soit nga sangoo ko, bu dee am nga ci 4 bouteilles, traitement bi 4 bouteilles la, nga sangoo ko, wala nga jël benn bouteille di ko utiliser comme saafara. Donc di ci laal sa loxo, diw sa yaram bi yëpp, nga xëy dem école wala nga liggéeyi wala nga mën a def fi foos dem. Parce que seytaane bu la possédé, am nga problème. Say xalaat du normal, day perturbé wu. Sa école da ngay dem à moment d'examen sax, loxo bi du pour nga téye bi problème la. Wala nga toog classe, boo xoolee ba xam ne question bi, réponse bi lii la, mu fel la bindal la loolu leneen. Boo génnee ngay xam ne kon ndekete la nga bindoon du loolu. Mën na laa fekk sa biiru sëy di la sonal, ñaanal baat kii du sa jëkkër, perturbé la ba nga tas sëy bi, wala mu lay defloo yoo xam ne soo ko defee ba pare, après nga daal di koy rëccuwaat. Lu nekk da la koy defloo. Donc seytaane bu nekkee sa yaram, musiba la, fexeel mu daal di génn. Li koy génne nag, ginnaaw garab yi, bokk na ci aussi vraiment di fonk julli, rawatina julli. Seytaane ñi mu gën a sonal mooy jigéen ñi, parce que jigéen ñi ñoo gën a am problème ci julli. Nañuy góorgóorlu ci les cinq prières, loolu kaaraange la, kaaraange la. Mais également nañuy góorgóorlu ci invocation matin soir. Bu am na benn livre bu ndaw bu tudd La Citadelle des musulmans, boo fa demee da nga fay fekk lépp loo xam ne xeeti invocation la, lu la mën a aar ay muslaay. Kon mbokk yi, loolu donc ci lañ bëggoon a am lu ñu leeral. Fi ñuy jeexalee mooy remède yi ñu la defal yépp, boo koy utiliser booleeg vraiment di mocculu, di dem ci centre yi. Ici à Kër Massar loolu la ñuy liggéey, centre Kër Massar bi loolu la ñuy liggéey. Seetaan ngeen présentation bi. Seytaane bu la mën a jàpp, bu mu mën a doon, da lay digal ay sarax. Bul mës a génne sarax. Loolu xëy na dina am émission muy cadre sarax yi quoi, muy sacrifice yi. Bul mës a génne sarax, bul mës a rendi. Ñun malade yi ñu am, malade yi ñu gën a sonal mooy malade yi nga xam ne mës nañoo rendi. Ñooñu da ngay faj bay bëgg a dee mu dëgër, donte ne Yàlla dina ci def tawféex. Mais ki nga xam ne mosul rendil jinneem, mosul rendil rabam, mosul rendil seytaanam, mosul sangu ci ay xàmb, donc ñooñu alhamdulilah. Dañuy profité ci occasion bi aussi pour jeexal. Képp koo xam ne da ngaa yor ay xàmb, xaw ma ndax xam ngeen lan mooy xàmb. Képp koo xam ne da ngaa yor ay xàmb, moo xam lébu nga wala séeréer, lu ñu tuddee alfangool, lu mu mën a doon, boo bëggee tàqali kook loolu, mën nañ la cee dimbali, doo fay dara. Dañuy dem buddil la xàmb yi, tasaare ko, jaxase ko, nettoyer place bi, yow sa jëm bopp ñu faj la, nga am jàmm, doo fay dara. Parce que dindi xàmb yi moom, boo ko deewaale musiba la. Bu njëkkoon dañu doon fay 700 000 francs pour ñu dindi xàmb. Man dindi naa xàmbu Ndakaaru Njaay, dindi naa ko ci àll bi, dindi naa xàmb bu nekk, vidéo yaa ngi fi. Bu 700 000 francs lañ ma daan fay, 700 000 francs pour ma dem dindi ay xàmb. Mais damaa gis ne la plupart ñi yor xamb yi te bëgg a tàqali kook ñoom, te xamb yi di leen sonal, jël espace ci biir kër gi di sonal seen njaboot, amuñu moyen fay 700 000 francs. Moo tax ñu engagé wu, képp ko am xamb te bëgg a tàqali kook moom, pare nañ pour dindi la xamb yi, doo fay dara. Waaye nag bu xamb yi nekkee feneen fu dul Dakar, yaay jël suñu oto def ci gasoil, ñu dem dindi la xamb yi, doo fay dara, ànd ak suñu caméraman dem dindi xamb yi, leeral fa la nga xam ne nit ñi war nañ koo xam. Nañu tàqali ko xamb yi, tàqali ko seetaane pour toujours. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko. Salaamaaleykum.